Yàgg dégg dina baax ba tey sa xaaragul. Lu tax nga mujj mar ba naan potiite? Ma sa wet sa boppa nekk kap neen. La vie dafa gàtt, jarul yenn yi. Def li gën a yomb, moytu jafe-jafe. Depuis tout tàng dund jafe-jafe. La neen loo fi def mujj sonal sa bopp, sonal sa bopp, sonal sa mbokk, sonal sa waajur. Yaa ma gën a lu ma am du succès. Gëmal li nga doon nga fixé. Góor dëgg-dëgg daal du tiise. Foog gis am nit mu ma gënal man. Du ñàkk tekki mooy torox dee. Am nga jàmm ñàkkoo dara. Soo amee jàmm ñaanal ko ñëpp. Lu mu metti metti duñ sacrifice. Metti metti nañ taxañi dee. Même bu dee toxu nañ taxaw ñu root. Xoolal sa jëf bés di nga dee. Gëmal Yàlla bul di nga dee. Ku repp dëwra ca bisu dee. Li ngay ñaan même bu sottee. Ñaan Yàlla mu yéex a dal. Dooru yéene day yéex a dal. Yéene sama xol me dara antogo. Activité matin, activité soir. Yéene si xol me dara antogo. Activité matin, activité
Waaw, maa ngi jégalu de. Bu passé def naa leen lu ñaaw loo xamante ne waroo woon sama diggante man ak yéen. Parce que damaa xamul woon rek. Sama papa li ngeen doon wax si yëpp dëgg la. Billaay. Sama papa daf ma bett. Te c'est normal nag ma réagir moom, parce que tey jii bu mu si doon si yéen ñi ngi réagir moom. Parce que neexul tamit sama papa bi nekkee xale ba tey moom laa xam, musuma gis effet ñàkk fayda, musuma gis loo xamante ni def loo xamante ni du ma neex. Man rek passé bi ngeen ma dabee wax ma loolu, daf ma naqari. Waaye ma dem si biir xam ne li ngeen wax dëgg la. Sama papa day dox.
Ay Ndeye Diop, yow da nga neex. Yow keroog fii leen taseeg yow si yoon bi, ñu am suñu doléance ñëw di la ko wax pour defar, mais ñu jàppee la ni suñu bopp, ñu ñëw di wax ak yow Ndeye Diop, nga jàppal ñu si mbedd mi di ñu tëccal tëccal mel ni ko yëg jinjeeru xew. Ndeye Diop, bàyyi woo ñu si benn virgule, mayoo ñu sax fu ñu tànkee suñu nànk. Ndeye Diop, lu ne nga ñu wax ñu ko, mais ah comme te yow yaa ñëwul toog sa toog ba gisal sa bopp. Yow sa papa yow bu waree indi ndawal romb si buntu kër jubal kër kooku xaalis, saa boo xëyee sa yaay ne la demal sa papa jox la dépense bi, ne dem sa papa ne la tey géej gi neexul te araam sa papa mu ngi diis poosam dem ba si moom jox ko ta. Mais ñun dañ la bëggaloon jàmm ndax bakkan jàmm la bëgg. Ñu ñëw di la wax, mais Ndeye Diop mayooñu dara virgule nada, mais lan la?
Li yëpp moom dëgg la moom. Kon li ma la waxoon sànq rek, tey jii ku mu doon si yéen ñi tamit ngeen réagir ma sama papa laa am. Ma sama papa ma sama xarit moo si ma lépp. Waaye li mu def moom ñaanu trop. Te lii nag guerre bi ma bëgg nii bu ma sama yaay yëg. Man maa ko bëgg jënd sama bopp. Boo mut sax, parce que kooku muy doxaan sama morom la. Kooku du sama morom yaay, man maa ko liggéey bu mat sax. Li leen daal la am conseil bi ma leen jox mooy yow ñu ngi jàppale ma si guerre bi ma guerre guerre.
Ah man de man devant pas man awma problème, sama xol bi dara neew si, mais man panteer laay xalaat ndax dafa bëri, dafa jeex jàmm, dafa bëri histoire.
Sama soxla nga woo ko léegi sax nga wax ko ñu ñëw fa léegi ñëw.
Man xaaral ma jël ma was lu àq rek ndax dama koy bañ a woo mu yàkkal ma kete mi.
Waaw, woo ko rek.
Xaaral ma essayé ma woo ba xam.
778 472 307.
Jël waat ko waat def. Coupé na ma di.
Waaw, owaat ko, owaat ko rek, bul xaati, owaat ko rek.
778 472 307.
Allo.
Allo. Waa doon may. Ah xarit. Dama demee noonu maa ngi lay woo mu ngi sonné rek ma waat la nga coupé ma.
Dimbali ma yow, da nga bëgg ay kaa, dimbali ma, man taluma la ma sonal wax yow ah.
Waa déglu ma, man de dama tasee fii si ñett ba suñu rajo ñu taxaw di waxtaan man ak moom.
Mais wax dëgg fa Yàlla. Waa déglu ma balaa ngay fil gémmiñu Sàmba xam ba xam la muy walis lan la, déglu ma. Moom daal dafa bëggoon a ñëw waxtaan si ak yow.
Man awma envie gisee kenn tey, awma envie wax ak kenn. Jàpp si rek bañ ko soxlaa di wax ak moom, nangoo ñëw wax ak moom.
Waa permettre que loolu rek, yow tamit bari nga problème trop, permettre que loolu rek.
Oui, waa toog taxaw, bu ko neexee mu ñëw léegi. Amina.
Ñëw léegi. Waa baax na, max moom a ngi ñoo taxaw sax, ça fait l'occasion, ñoo ngi ñëw nii. D'accord, ok. Ah, wax naa moom de, nee na mu ngi ñëw, mais daal yow leen na ñoo ngi dem nii. Xam nga lan laa bëgg, buñ demee buy wax sax bu ko toon na dafa jeex jàmm. Man awma problème, mais moom dafa jeex jàmm. Baax na, ñu dem.
Entrez.
Salaamaaleykum.
Taxaw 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 taxaw, seen dàll yi wàññeeku leen ngeen génne. Waaye ngeen duggee ne Si bi dàll yi si biti.
Lii kaña la? Normal gan gi sax.
Waaw.
Man peur naa man.
Ça va?
Doo fekk luy nuyu. Di nga problème trop.
Yow lu moo tax nga ñàkk fayda, ñàkk fulla, ñàkk classe? Lu tax amoo jom?
Ah, si lan?
Yow kii koro toroxul la si mbedd bi si ginnaaw, toroxal sax laa lay wax. Tey nga ne yaa yapare pare ànd ak moom nii.
Waa nit tamit bu nee la la soxla, bu la joxul wax la.
Eh, ba ñuy wax ak moom korog faalewuñu. Tey lan la bëgg? Kon dem na ba découvrir, xam ne affaire bi dëgg la, mu ñëw. Yow nag ñaari baat laa lay waxal. Pour yow dangaa ñëw mu yomb noonu, yaa ngi nax sa bopp. Eh, xool ma ngay sëgg noonu, Yàlla sax rusoo ko, sa xonkaay ngeen mel ni ab pël Fuuta. Damay sa problème. Ba ñuy wax ak yow korog danga ñoo faalewu, lijjanti woon ñu. Tey daal dem nga ne xam nga ne li ñu wax dëgg la, moo tax nga yappar yappar ngeen kii nga yeb, mais man kenn du ma yeb. Man bala nga muy tuuri ca mbalit ba fekk ma sa sën ba ma toog. Lan moo leen fi indi? Lan mooy tànkam?
Boobu nga waroon njëkkee, ndax nit bu ne la dama la soxla ñëw sa kër, nga war kaa mën a déglu ak dara tey. Nit ku la joxul wax la ba fii àddina la, tempo tempo wàcce la sa station bi.
Wax leen da ngeen gaaw génn, dama yàkkamti.
Waaw, waaye man nee nañ ma instant dama rus ba bëgg moo tax may waxee nii. Nee na kese moo fi indi woon. Fa dëgg fa neex Yàlla moom li ngeen wax yëpp dëgg la. Ko sama papa moom daf ma bett, bett na ma torop. Parce que yi paas yi nga may koy waxee dama jëlee kaw, parce que sama papa bi nekkee ma nekkee xale bu léegi moom laa xam. Musuma kaa xam si ñàkk fayda, musuma kaa xam si yoo xamante ne moom mu ko dégg du ma neex.
Yow sa papa mosul am fulla.
Bu waxee loolu Fatou, bu waxee loolu, bu waxee noonu, c'est normal mu paase ma réagir noonu, parce que tamit doomu sa papa tamit ñu koy yàkkaloo tamit nga taxaw rek, loolu tamit neexul. Li tamit da ngeen ma war a nangul, xam ne man wi paase noonu rek laa mën a def. Tey ji ku doon ku si doon yi ñaan ñi noonu ngeen di réagir. Su ma soon ngeen jéego te moo bëgg ànd ak yéen di jënti loolu ba mu mat sëkk ba loo moom tax a ñëw. Moo bëgg guerre bi ngeen di guerre nii, man dama bëgg bokk si ànd ak yéen ba mu mat sëkk fu mu yem neex.
Fii bala ñu laa baal di nga dégg, xam nga moo tax di nga dégg, yow danga réew. Korog ba ñu ñëwee du wax ak yow danga ñoo jàpp lu ne nga wax ñu ko, waaye tey di nga dégg de. Sa baay moom manqué ni ñit dërëm, xale bu ndaw di ko ritambale ci dëkk bi te mënoo ci dara. Ñu la koy wax nga ñuy jaay reer, ku yabaate nga, ngay mel ni ku rëccee gine ni sa xonkaay ngay leem-leemal. Yow xamoon nga ne di nga dégg. Sa papa moom dafa ñàkk fayda, ñàkk fayda mënul weesu mu toog xale bu ndaw mu koy capp-cappee di mu fay ndogo lu mu jëlee ca gaal ga, jën bu mu yor jox ko ko, xaalis soo xaalis mu jox ko ko di ànd ak moom ci mbedd mi. Yow nga ne loolu dëgg la, nga foog ne loolu dëgg la, ñu la koy wax ngay jaay reer. Yow yaa
Yow moom ko laa ko waaye dama bëgg summi, dama bëgg a rey benn yoon. Yéen instant di sawtuma, instant man mi gis nii.
Sa papa ñàkk fayda moo dem ci xale bu ndaw.
Mu ñëw naa fi.
Xale bi jàpp ci dëkk fi ku ne mu ne fa naan dramé, jàpp paa yi di leen riitambale, di leen invité ay ndog. Yow sa baay bokk ci ñu wax ko nga ne déedéet. Nga jàpp ñu ci ruq bi, loo ñu waxul danga ko fàtte.
Eh, man maay kii lijjanti loolu.
Ah, kon yaa ngi koy soog a xam, danga koy lijjanti.
Pare naa bu ànd ak yéen lijjanti loolu. Bu leen paree moom pare naa, bu leen paree man pare naa.
Waaw.
Yaa wax lii.
Yow sa papa bu rafetoon sax nga ne waaw, waaye papa ju ñaaw nga am ba pare nobbu ko de, xaalisam la nopp.
Papa nekkul.
Sa papa moom bu demee parc an du rëcca.
Xam ngeen sama papa
Ndax dinañ ko jàpp dugal ci giri xale yi di ko seetaan, ndax golo la, ku ñaaw la ba pare muy doxaat.
D'accord.
Itam ku la bàyyi nga xas si papa jàmm.
Même tuuti Li laa leen wax. Fekkee ne pare ngeen pour ànd ak man xeex, ngeen wax ma. Bu fekkee parewu leen nag, ma jël sama yoonu boobu.
Yow lañu war a wax ndax pare nga, ñun pare nañ démb tey soog a ñëw.
Sa dëgg dëgg.
Yow kay yaay topp suñu ginnaaw, luñ la wax nga def.
Sa dëgg.
Sinon nag nga xool noo def.
Moo topp seen ginnaaw de.
Ah kon léegi xoolal noo def, doo topp suñu ginnaaw.
Yéen Moo tax yéen topp sama ginnaaw.
Ah yow doo topp suñu ginnaaw.
Seen papa sama papa la.
Eh, du topp suñu ginnaaw.
Topp suñu ginnaaw kañ.
Ñun nag Man mi mu jël sama copain nag nangu ko, man mi war a geer geer bi, man rek mën naa geer sama geer. Yaay topp suñu ginnaaw, sinon nga xool noo def. Sa baay la, du suñu papa.
Ah, dafa na mu sa copain. Kon nee na génnandoo.
Eh, d'accord nga wala d'accord?
Nee na génnandoo geer.
Waaw, kon neex na. Da ngeen jóg ngeen dem ñibbi, aw ma temps pour wax.
Comme dafa na sa copain, mënoon na ko génnandoo geer.
Jógal ñu dem.
Ma chérie, maa ngi lay dab.
Mais du fak sa abbaay bi bu kaam.
Yow eh.
Demal.
Eh, yow danga may déglu.
Lan la?
Yow lan la? Reviens sur terre. Yow yaa moom nit ñi. Yow lan la? Yow kii jógee këroo kër ñëw ba fii di wax ak yow nga koy ñàkk a teggi. Yow la moo tax réglé woo simple woo.
Soo paree ñu génn dem.
Dimbali ma waaye yow wala fi mu nekk nii tey moom nekkoo à l'aise ndax li la sa waa ji def dala bàyyi sax yow. Yow ku la jugul bàyyi la.
Kenn.
Man ngay wax xorom.
Respect sama sœur mais
Filaawo sa kaw jigéen, sa kaw góor.
Du ma mës a fàtte sama jaar jaar. Lu mu metti metti naa ko gérer yaa. La vie dafa bur yow naa ko gérer yaa. Yéene sama xol mais dara antogo. Activité matin, activité soir. Yéene si xol mais dara.